Benn tubaab dafa woo Serigne Babacar ni ko: "Dama lay laaj tariqa yi ci Sénégal, bu ci gën." Ci El Hadj Abdoul Aziz bii toog laa ko dégge. Mu ni Serigne Babacar, benn tubaab daf ko woo ni ko: "Kaay nu jëw, dama lay laaj tariqa yi ci Sénégal bu ci gën." Mu ne ko: "Ah, dama bëggoon nga wax ma militaire ba ca marine ba di marin, ak militaire ba ca caserne ba di soldat, ak ka ca gendarmerie di gendarme, ku ci gën?" Mu ne ko: "Ah, ñoom ña France la ñuy liggéeyal di." Mu ne ko: "Ah, benn la." Ah, mu ne ko: "Benn la, yaa xëy." Waaye fekk ni itam 2 at yi budul ko nag mëtam ak xareem ba tey musiba am, ndax kuy waaxu di wax ci sa turu kilifa musiba te kenn waxloowu ko, kenn waxloowu ko. Bu kilifa ya amul yitte rek musiba am. Waaw, musiba am. Ba tax na kon nag di ci bàyyi xel baax na. Ci façon bu nekk nag, bu nekk dafay dikk. Am na lu paase nu xare ko ba noppi, am na lu nar a ñëw, bu nu ko xarewul musiba am. Ba ñëpp nekk ci jàmm, ba ñëpp nag nekk ci jàmm. Ndax dama amee Paris Match dem ca Tivaouane, booba maa nga Ndakaaru, fekk Serigne Babacar Sy toog yoor yoor di naan café. Ma ni ko: "Paris Match bi de dafa am article buñ ci bind ci kilifa gële nekk Maroc, di wëy juru Hassan II ba fa nekk tey." Mu ni nag ko jàngal. Ma di ko ko jàngal, ñu wax ko waxin wu ñàkk teggin, mu téye, mënatul naan kafe gi. Mu ni ma: "Xanaa ki ko bind du boroom xam-xam?" Ma ni ko: "Ah kay, boroom xam-xam bu dëng la." Mu ni ma: "Kon de tiit na, ndax ku xam kooku ni mu toll ci lislaam, di sëtu yonent bi, ñu attana wax lu bon lii ci deram, kon de tiit na, ndax Yàlla dana jéggal kat ki def lu bon te réer, waaye ki xam ba noppi def lu bon, Yàlla du ko jéggal." Waaw, ba moo tax kilifa yi muñ rekk moo leen dese.
Maktoum Prod.
Te muñ gi nag, njaboot yi rekk leen ci mën a dimbali. Daa am na ñoo xam ni seen kemtalaayu yàq ëpp na. Maa ngi ciy waxtaan ak kilifa yi bi ma ñibbisee jóge Europe, di leen wax ni na ngeen ngemb te taxaw, ndax mas naa dégg ci président Kennedy mu ni ëllëg ñaar ñooy yàqi le monde des affaires: manipulation ak dissimulation. Ma ni leen am na bu ko ñetteel nag, mooy désinformation, te mooy fexe ba kilifa yi dootuñu ma nekk en contact ak réalité yi nu nekkal. Ba moo tax lu nu ngemb rek bu nu yeboo xeb, lu nu ngemb bu nu yeboo xeb. Am na yàqkat yoo xam ni bu ñu sañoon tey àdduna bi dafay xëy rek a takk. Ku ko xam nag xam na ko, ku ko xamul xamu ko. Ba tax na kon rek nu dimbale kilifa yi ci muñ,